Jërë ngeen jëf mbokki safoo Dakar Live TV. Ginnaaw bu ñu jógee nag ci hôtel waa Ramdan nag, dañoo ñëw fi nga xam ne mooy Penc mi Hall. Nee naa la Gambie nag tey ay ñaari ndaanaan ñoo fi nekk depuis démb ak tey, muy Pape Diouf ak Wally Ballago Seck. Bu ñu jógee foofu nag, dañoo ñëw xool seenu Pape Diouf nan la ñuy waajalee ñoom tamit seen deuxième jour. Ginnaaw démb gis ngeen dîner de gala bu ñu def, tey nag fii ci Penc mi Hall tamit ñoom dañoo ñëw yëngal. Bu ngeen gisee nag lépp li nga xam ne moo nekk fii ci li nga xam ne mooy Penc mi Hall, rawatina ni ñu defee li nga xam ne mooy organisation bi. Gis ngeen li nga xam ne moo nekk musiciens yi ñu ngi ne di defar li nga xam ne moo nekk joto xew fii tey ci li nga xam ne mooy événement Wally Ballago Seck. Su ko defee Yves, da ngay topp ñu xool waa kër waa ki nga xam ne moo nekk Pape Diouf, ñu xool nan la ñuy dundee li nga xam ne mooy événement bi. Donc comme ni ma la ko waxee, ah, Pape Diouf mooy xewle fii ci Penc mi Hall, nar fi def nag lu yéeme tey. Ah, ma gis nag sama benn frère, ah, koo xam ne ndaanaan la. Mon frère, maa ngi lay ziar. Padros Junior, rakk ci Padros. Naka la, lépp tawfeex? Yaa ngi am jàmm? Ah, bëggee naa la. Nga bokk ci staffu Pape Diouf, yàgg ànd ak gars yi, ñu fekk la biir Gambia. Ah, tey nag nekk deuxième jour ci li nga xam ne mooy Penc mi Hall. Mais nan ngeen dundee démb spectacle démb bu ngeen def fii?
Neex rek, neex rek. Gars yëpp ñëw, ñu def ambiance bu ndaw rek, bëggee ko rek, ndax Pape Diouf moom ñëpp xam nañ ko ak Gambie. Gambie bëgg nañ ko lool, sopp nañ ko lool, ba tax na dem bi mu ñëwee mu def affaire bu nice daal. Waaw, mu def affaire bu nice.
Mu def affaire bu nice, mais démb gis nañ Pape Diouf, gars yi dañ ko battre ci seen ay dollars, ay pound, ay euro, ay dalasi. Mën nga ma defal xayma bi ñaata la?
Non, mënu ma la ko wax nag, mais daal xam naa ne Macha Allah.
bëri na. Bëri na.
Macha Allah daal.
Léegi tey lan la ñuy mën a xaar nag?
Lu garaaw lu doon démb ak tey bokkul, parce que tey dañoo nar a indi show bu normal, show bu neex. Ah, comme gars yi dañoo tàmm bu ñu leen defalee gala, ñu ñëw dugal leen ci show bi. Xale yi ñëw, ñu fecc, baal li ñu baal, après ñu dem. Ah, lu neex rek, ñu joxante rendez-vous rek léegi léegi.
Kon donc Yëngal gësam day neex, góor day dëgër këcc. Donc gars yi, mu ngi noonu. Ah, gis ngeen li nga xam ne moom la staff Pape Diouf bi wax. Donc nee naa leen tey moom spectacle bi dafa nar a yéeme. Su ko defee rek dañuy dem ne le Yves, jëlal ma li nga xam ne moo xew ci kaw scène bi. Ah, gis nga li nga xam ne moom la musiciens yi di waaj. Ah, donc gis nga waa kër Pape Diouf, ah, waa Génération Consciente li ñuy def. Gis nga ñoom moom musique, wax dëgg fa neex Yàlla, dañ ko bëgg. Gars yaa ngi defar batterie yi, ah, defaraat li nga xam ne moo nekk affaire yi. Yves, ah, jëlal ma scène bi yëpp. Yves, jëlal ma, xool ma scène bi yëpp. Yves, jëlal ma ko. Gis nga li nga xam ne moom la waa kër Pape Diouf di waajal tey, ah, ci événement bi. Gis ngeen musicien Pape Diouf yi. Yves, jëlal ma gars yi dund loolu si biir. Gis ngeen li nga xam ne moom la gars yi di dund instant bi. Ah, Yves, xaaral ma bàyyi la nga jox gars yi li nga xam ne moom la ñuy dund fu mu ne nii ci kaw.
Hey, officer. Ticket na ma kii dafa am ticket su ma APRC. Understand? There is some tickets against and they took some, selling it here. So it's a police case. Non, jël naa ko, collect naa ko, dama leen ne seen ticket, ma collect seen ticket yëpp. Hey,
Donc gars yi, gis ngeen ñii dañoo jël falsifié ticket Pape Diouf yi nga xam ne moom la ñu war a joué. Donc gars yi jot leen jàpp, ñoom dañoo falsifié li nga xam ne mooy ticket Pape Diouf yi, ñu jàpp leen fii ci Gambia. Gis nga dañoo ñëw pour rouber lañ wax, mu ngi nii. Donc ñi ñëpp dañoo falsifié ay ticket Pape Diouf fii ci Penc mi Hall. Léegi nag police yi ñoo leen jàpp nii, ñoom ñëpp dañoo falsifié li nga xam ne mooy ticket Pape Diouf yi, événement yi fii ci penc mi. Donc nag staff Pape Diouf bi moo leen jàpp. Xam naa après dinañ jël buur nag mu indi ci waxam. Lamine Ngom nag moo leen jàpp, mu ngi noonu. Donc voilà, donc dañoo falsifié li nga xam ne mooy ticket Pape Diouf yi pour indi li nga xam ne mooy sabotage, d'après les informations noonu lañ ko jàppee. Donc Lamine Ngom moo leen jàpp noonu. Lamine Ngom nekk promoteur moo leen jàpp noonu. Donc gis ngeen, ah, Lamine, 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 kaay balaa ngaa dem, kaay balaa ngaa dem, kaay. Waaw, ok. Donc promoteur bi gis nga noonu, Lamine Ngom moom moo leen jàpp noonu. Donc léegi buur, il faut ñu jël ci ay kaddu li nga xam ne ñii dañoo jéem a falsifié li nga xam ne, jéem a falsifié li nga xam ne mooy ticket Pape Diouf yi fii ci Penc mi Hall. Donc dañ gis nga, grand buur, gis nga li nga xam ne moo fi xew daar daar léegi nii. Ah, ñun moom Dakar Live ñëpp lañ fi nekk, lépp lu information dañ koy baaxee gars yi. Donc gis nañ ay jeunes ñëw di jéem a falsifié wala di pirate li nga xam ne mooy ticket yi pour lan? Saboter événement bi, d'après information noonu lañ ko jotee.
Waaw, lii moom rafetlu ma ko. Waaw, affaire yi moom li ma koy waxee rek, c'est le Sénégal qui gagne. Foo ak ree la rek.
Vraiment lii rafetlu ma ko. Xam nga, pour bëgg a saboter, xam nga, ba gars yi jàpp leen nii, jël ticket yi daw falsifié ko. Xam nga, ñëw, xam nga, teel a ñëw ci porte bi, xam nga, yor ticket yi, xam nga, naan gars yi ticket Pape Diouf yaa ngi ticket, xam nga loolu rafetul. C'est le Sénégal qui gagne.
Comme si que ticket yi jarul quoi.
Waaw, comme c'est le Sénégal qui gagne. Ñun ñi xoolal, dama ko xool guichet bi jaayul sax. Guichet bi fermé na, ça fait 3 jours ngi nii. Yàlla xam ne jaay ñu sax kii ci porte bi. Xam nga, jaru ko. C'est le Sénégal qui gagne.
Mais lan mooy problème mu musique Sénégal bi ku fii dóor fii laal?
Vraiment, vraiment, ñun ñëpp ay sénégalais la ñu. Xam nga, Pape kilifa la ci musique Sénégal. Bu dul dara nañ ko nangul loolu. Marqué na empreinte am ci musique Sénégal. Am na lu mu représenté ci musique Sénégal. Yóbbu na drapeau musique Sénégal fu ne ci àdduna bi. Te il faut que ñu xam ne tamit Pape dafa am lu mu liggéey biir Gambie. Loolu moo feeñ démb ci gala bi. Vraiment neex na, kilifa yëpp génn. Xam nga, démb gala bi jaay ñu fii ci porte bi billet. Tey tamit danse bi noonu. Yàlla loolu la Yàlla dogal. Xam nga, mais man vraiment rafetluwuma lii parce que pour man Wally, Pape, ñëpp ay sénégalais lañu. Xam nga, bu démb Wally neex na, Pape neex na. C'est le Sénégal qui gagne.
Mais buur, démb ci kaw spectacle bi, xaalis bi gars yi noonu for noonu, mais somme bi doo ma si ñëwaat.
Non, mais démb dafa chaud.
Mais ñaata la gars yi jël?
Non, démb si fii Pape yóbbu na fi ay millions.
Boo ko baaxee baaxee ma ko waaye.
Waaw, mais xam nga ne Gambien ñoo bëgg Pape. Démb ba pare ak ñaari oto. Loolu dalay wan ni ñu ngi si Pape mi ngi ci xolu Gambien yi. Xam nga, mbir nag bu jubee, kenn ku nekk da ngay waxee ni nga tolloo. Ah, mais li fi ne, Gambien yi dañ ko bëgg.
Kon neex na.
Dafa nekk seen biir xol. Événement bi, wallahi enzim, démb jaayuñu ticket ci bunt bi, tey jaayuñu ticket, benn guichet tijjiwul. Bi jeex na bu yàq. Xam nga, ñëw nii pour ruube saboté ba gars yi police jàpp leen, rafetlu wuñ ko. Xam nga, musique sénégalaise bëggul lii. Xam nga, arrangé wuñu. Nañu rafetalaata xol yi, yaatal xol yi, te xam ni bon, ndaanaan bu ko Yàlla defee ci nit, kenn mënatu ko dindi. Pape, c'est le meilleur.
Kon jeex na.
C'est le meilleur.
Rendez-vous ci kanam.
Ci kanam.
Kon day leer.
Jaa ngeen jëf.
Jaajëf grand. Donc gars yi, gis ngeen li ngeen jëlal fii ci Pape Diouf ci penc mi woo la. Gis ngeen li nga xam ne Dakar Live TV def na ko ci xibaar, jox leen ko yéen ami internet Dakar Live. Waaye gis ngeen xale yi li nga xam ne moom lañ def, ay boy yu ñëw jéem a pirater li nga xam ne mooy ticket waal ki nga xam ne mooy, autant pour moi, Pape Diouf. Comme ni ko buur waxee wala keneen nu mu ko waxee, parce que Sénégal ñëpp a far, ñoo bokk ndey bokk baay, bu ñu yàqalante. Donc gis ngeen mu nekk nag loo xam ne nag rafetul benn yoon, ay boy yu ñëw, mais nag ci dëkk bi lañ dëkk, xamuñ nag lu tax mu ñuy def li jël ay ticket Pape Diouf di ko pirater. Te dégg ngeen li nga xam ne moom la staffu Pape Diouf wax ne ticket yi démb ak tey jaayuñ, ñoom dañoo jaay bu yàgg nit ñi nga xam ne dañuy ñëw dugg, te nee na si porte bi ngay ñëw pour mun a am yenn ticket yi. Donc gis ngeen taxi bi, gis ngeen gars yaa ngi sax commencé di soog a ñëw, te ñun pareeguñu, ñun ñu ngi nii sologuñ sax suñu yére pour ñëw, mais fans yi ñu ngi ñëw. Gis ngeen taxi bi, ay xale jigéen yu jongama ñoo fi jaar. Et Yves, jëlal ma xale jigéen yi wàcc ci taxi bi. Gis nga xale jigéen yi seen sañse yi. Waa mais mère, teel ngeen ñëw. Waali bi moo wala Pape Diouf bi moo tax ngeen ñëw nii? Maa ngay juum de. Soxna si, soxna si, na ngeen def? Pape Diouf bi ngeen ñëw nii? Mais sañse ngeen de. Mais wàccal ma jël sañse bi. Waaw, wàccal ma jël sañse bi. Su ko defee suma anti Yves, jëlal ma suma anti lu mu sañse. Waaw, xoolal lii. Mais anti, li nga sañse rafet na, mais anti caaxaanoo de.
Non, kafu ma fow ma, ndax Pape dañoo yàgg ak moom. Dëgg neexut, Sénégal ak Gambie ñoo bokk ndey bokk baay.
Dëgg la.
Waaw, boole suukar wala boole naan rek.
Waaw.
Waaw, ambiance bi neex na démb, neex na tey nag day wàcc. Suba mooy raxasu bi.
Mais tey moom day yëngatu.
Waaw. Non, day yëngatu.
Maafe Sénégal.
Waaw.
Maafe Gambie. Kon
Bépp benn la, Sénégal bi lañ wax. Waaye yéen it waa télé bi, seen liggéey rafet na. Ñu ngi kontaan ci yéen, macha Allah, ci kaw ci kanam. Pape ñoo moom ba géej gi fer, luñ ci ndamuñ ci dara, luñ ci bañuñ wantara mera, luñ ci góobee gar, ñun ñooy xale buzz. Namuñ sala yaay ndeer, jëlal ginnaaw.
Jëlal Yves, jëlal ma sañse. Waay yow, xoolal li. Waay, mais anti toj ngeen fii.
Man du ma ko bàyyee guney.
Yow yaa anti kan?
Man may Oumy Sala lam tooro buuru gede, déggoo ma de.
Mbokki Macky Sall.
Waaw, yaroo ca Pikine.
Jeex na.
Waaw.
Jëlal ma sama beneen anti bi. Acca, xoolal kaay nii. Déet, bàyyi ma boole si Macky Sall. Waaw, mais anti, li nga sanc moom, macha Allah, ñëw dooleel Pape Diouf.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Pape dañu yàgg ak moom bi muy commencé di jóg boobu, Assane Ndiaye moom moon Gambie. Ñuy def ak Assane Ndiaye, Pape di ñëw, ñuy daw ci gannaaw Pape di ko jàppale. Te ànd suñu ànd ak Pape dafa yàgg te dafa sincère. Man dama ne ku fi mun a woote bu Pape Diouf teewee, man ummi laa wax, ma ësëgal ñëpp dem ci Pape. Loolu la Yàlla dogal. Pape laa, Pape a tax ma def nii. Dama ñëw gaala démba, xoolal def ba mu baax, tey ma ñëw def nii te damaa dem biir kaama. Loolu la Yàlla dogal, incha Allah.
Non, xam nga ne Kounkandé xarul géej gi, Pape mii moo xar géej gi. Déggoo ba de.
Kon Kounkandé day xaar. Jëlal ma bii tamit, soxna si, ziar nañ la.
Ah, fay naa leen nii rek.
Mais li nga sañse yaa ko tey?
Ah, baax na, jërëjëf bon.
Pape Diouf daal moo waral lii.
Moo waral lii moom.
Pape Diouf a ko waral, ndax xam naa ne moom Pape Diouf baax na, teey na. Waaw, ñun daal xamuñ kenn lu dul Pape Diouf lañ xam. Gambia gi bu fi egsee rek, lu mu wax rek loolu la.
Aha. Jeex na tàkk. Yves, jëlal ma sànca maire bi mu dox dem, nga jëlal ma cëm. Ay waay, Gambie daal ñoom daal nee nañ Pape Diouf moo waral lii. Nee nañ tey du yomb, suba tamit du yomb. Yves, gis ngeen ah, événement bi commencé gul de, mais gars yaa ngi teel a ñëw, lépp rek pour Pape Diouf, parce que nag musique moo demee nii te Sénégal lii lañ soxla, Gambie lii lañ soxla. Donc gars yi, kenn ku nekk rek mën nga dem fa la neex, mais nañ ko def mu rafet. Donc Dakar Live nag moom liggéey bi gis nga jógee ba Sénégal rek ñëw Gambia pour baaxee internet yi lépp loo xam ne rek information la fii ci Gambie, ndax showbiz nag moo laaj liggéey bu am solo bu leer naa ñi. Nee naa la Dakar Live ñun doxuñ ci lenn ay ñàkk fayda. Su ko defee Yves, dañuy dox dem sànce ba mu baax, ñëwaat, Pape Diouf dugg waali indi li nga xam ne moom fa nekk information, baaxee ko gars yi. Kon gars yi, ci kanam tuuti rek ñu ñëwaat. Caay jëf waay.